Yéene kaay ni ñi doon xaar financement buy jógee ci kuréel googee jël leen chey sa toog, fas yéene na xaar nguur gi fi waxoon ay chiffres falsifiés, ñu dikk jàkkaarloo FMI, teg seen loxo chiffres yu baax yi. Mbay Jonn, njiital AFP, naan li ñu bëgg xam ñun, li ñu bëgg xam rek mooy seen waxtaan wi dox seen diggante ak waa FMI lan la, lan ngeen waxtaane? Ndax kat li ñu jaaxal moo di ay programme structurant yi tagatembe nekk à l'arrêt, te dara waralu ko lu dul coow li nga xam ne yéene ko yee créé ko ci diggante FMI, te xamu leen noo leen cay génnee. Léegi Le Peuple Quotidien loo ci gis? Tere tere mu të bàyyil mu gis fu ñu mujj dem sa diaspora ba woote yalwaan gi civilisé, ngeen manqué xeeblu seen bopp naan diaspora bon. Peuple Quotidien naan wala patriote bon kay monté solution ngeen ñu digoon de, tey jii ngeen teeri jee ci yalwaan masata. Yéen diaspora bi, lu waay am andi. Waaye ni si Le Peuple Quotidien naan ndax xam ngeen ne kon PMI dafa war a bàyyi nag Ousmane Sonko kañ ngay bàyyi démissionnel, coono bi nga nekk nii kenn teguloo ko. Dem ba naan président Bassirou Diomaye Sonko, ma ne ko déet waay, Diomaye Sonko wala Diomaye Faye? Le Peuple Quotidien naan ko lapsus révélateur, xel maa nga ca palais ba. Le Soleil yéene kaay ne Sonko de diaspora ba la woote, def mobilisation sa Monza. Suux su aane teeru nanu ko nag. L'Enquête yéene kaay ne wax leen wax ji, Sonko kay meeting la woote woon sa Milan, doon sa wane boppam gannaaw ba mu waabalee lépp nag. Waaw, waabale lépp ci gouvernement bi, justice ca loxoom, diplomatie ca loxoom, intérieur ca loxoom. Le Peuple Quotidien ne kon jël na lépp, dama ne sant ba sax jox na ko Jomaay, naan président Bassirou Diomaye Sonko. L'Enquête yéene kaay ne bàyyilul dara Jomaay lu dul turu président de la République képp nag. Militant yi dem ba say fësal seen ak tiitaange, naan est-ce que Sénégalais yi duñ ñu mere laa la wax, duñ génn si ñun laata 2029. Tribune yéene kaay ne yéen a ko waxal seen bopp de, en tout cas lu ne fànkentu ko jeex. Jamono joojee nga xam ne Ousmane Sonko mu ngay woote meeting di mbeeraay ak xumbaay ak mbumbaay, jamono joojee fii ci réew mi boo doxantoo ba ci Touba, dama ne askan waa ngay xuus sa ndox ma, lépp lu ñu amoon mu ngay tëmb. Suux soo ne jamono joojee ngeen di woote xumbaay ak mbumbaay, naan meeting, di woote natt sa diaspora ba, fii ci réew mi secteur moderne bi ak wàññite la ñu ne meeku ci 1,6 % de l'emploi salarié. Secteur BTP bi, wàllum tabax ma, gaañaa ngay ñàkk seenum liggéey, nekk ay chômeur, delluwaat sa kër ya. Jamonoy Abdou Gueye, Thierno Alassane Sall ci Critique yéene kay naan leen zéro résultat. Waaye lii nag du nu bett, ndax dëkkee defante, guerre froide ca kaw, ay ministres yoo xam ne incompétent, ku ci wax nga xeeb ko, expérience zéro. Waaye Sénégalais yi laa yërëm, ndax xam ngeen fi ñu jëmee réew mi ñii, sunu gaal gii fa ñu ko jëmee mooy suuxal ko laa la wax, suuxal ko, ndax seen ak tële, ñàkk xam, dëkkee taf yëngal axe tambaambalu ba sa diaspora ba di leen tàllal loxo. L'évidence yéene kay ne moo taxit opposition ba sa diaspora ba mayu ñu leen dara it, mobilisation la ñu woote, takk sa ay morsoy xonq, jàkkaarloo militant yu Pastef ya. Le Dakar waa naan donte bariw ñu woon de, waaye terewul am nañu fulla fayda, taxaw ñaxtu lu leen metti laa la wax ci Ousmane Sonko. Laas naan ñaxtu gaa ngi mel ni tulleex maa la ci réewum Sénégal laa la wax. Les travailleurs du secteur primaire, 72 heures la ñu woote ci ab grève. Tribune yéene kaay ne Wally Ballago Seck mu ngay ñaxtu moom it, ndax nee na dañu ko singali, teg nañu ko bët. Moom faramaareen bi naan leen man ma suma takk ndombal tànk état, ma suma dégg ministre ba député ba directeur général, ma suma gagné marché ci état bi, ngeen teg ma bët, singali ma. Lii laa bëgg mu dakk. Suñu justice bu ma soxlaawee na ma woo. Libération yéene kaay nekk gaañaa ngi say tànk de ak rapport CENTIF bi. Pôle judiciaire financier déclenche une nouvelle offensive. Nee nañ depuis weeru août nag, parquet financier bi dafa confier juge bu